Dalin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog la ëllëgoon xelu askanub Thiès kaay, rawatina nag ñu dëkk ci diwaanu Mbour 1 bu Thiès lañ koy dooree. Ñeel teggi loxo bi ngi teggi loxo imam Oustaz Abdoulaye Ndiaye, di ab sëriñ daara bu nga xamante ni ji ñooñ ko rek ab sàkku ci ab xale bu nga xamante ni mu ngi toll ci 4 ans. Yoon daal na koy seetal wit nag. Jamono bi amul lenn loo xamante ni ñu ngi ko koy toppee daal mbokk yi nag, gannaaw 2 at ak weer yoo xamante ni daal nag mbokk yi nekk na ko nag Oustaz Abdoulaye Ndiaye yoon bàyyi na ko. Li xibaar yi xam ne daal nag moo di jamono bi nag amul dara loo xamante ni ñu ngi koy topp. Waaye ci wet gi itam nag daal nag mbokk yi, askan yëpp nag daal di ma bi nag dem jëli ko foofee ne ca mag bu Thiès, andi ko nag ca këram gi nga xamante ni sax mbokk yi foofee ne la daara gi daal di nekk. Ak itam daal nag lu mënti am sëngéem ba nga xamante ni jamono bi askanu Thiès kaay, rawatina sax waa Mbour 1, sëngéem moon nañ ko. Loolu lépp nag mbokk yi nag daal di soppeeku nag ab bànneex boo xamante ni daal nag bi ñu yëgee ni teggi nañ loxo Oustaz Abdoulaye Ndiaye nag, yoon toppee ko dara daal nag mbokk yi nag mu nekk daal ay xol yu féex. Waaye ci wet gi itam daal nag mbokk yi, yéen sax ci ay sëriñ daara yu nga xamante ni nag mbokk yi dañuy jàngal daal nag jàpp ni daal mbirum tuuma itam nag, rawatina sax daal nag mbokk yi mbirum sàkku xay daal war nañ xoolaat bu baax a baax nit ñi itam nag tëralee la nga xamante ni moo di enquête yi laataa itam nag mbokk yi ñuy tuumaal doomu aadama, ndax yenn saa nag bët na ci sax ay nit yu nga xamante ni lu mel nii moo leen topp nag mbokk sax ba yàqal leen la nga xamante ni moom moo di seen àdduna. Ñu àddu itam rek mbokk yi ci coowal borom ñaari tur yi. Jamono bi daal nag mbokk yi àgg nañu ci téeméeréelu nit bu nga xamante ni daal nag jàpp nañ ko ci dossier bi nga xamante ni moom moo di dossier wu Pape Cheikh Diallo ak ay ñoñam, ci liggéey bu am solo bu nga xamante ni daal nag élément wu gendarmerie nationale ñu ngi koy amal ci commandement wu général Martin Faye. Mbokk yi, ci 2 fan daal mbokk yi te nañ loxo daal nag gën a gàtt rek juróom benn nit yoo xamante ni daal nag mbokk yi ñoom ñëpp daal dañoo bokkoon ci itam réseau bi nga xamante ni daal moom moo di réseau borom ñaari tur yi. Bi la yoon nag daal ñu bëri ñoom sax am na itam relation ak ka nga xamante ni moom moo di jànkatu xasida bi di As Jonn. Bokk na mbokk yi nag ci ñi nga xamante ni mu gën a leen jàpp daal moom moo di nag kii di Mame Amar Mbaye, moom itam sax di ab entrepreneur nag jàpp nañ ko. La ko fenn sax daal nag moo di sekk bi nga xamante ni dafa doon sekk nag ak kii di As Jonn. Waaye itam nag ab étudiant bu nga xamante ni mi ngi wokki tur Mamadou Lamine Konté, moom itam sax daal ñu jàpp naa ne dafa itam nag nekk en relation ak nga xamante ni moom moo di Mame Amar Mbaye. Assane Niang itam nag di ab commerçant daanu na jàpp nañ ko nag moom itam daal dañ nag lëkkaloo woon ak nga xamante ni moo di As Jonn. Niki noonu nag Cheikh Mbaye itam nag ak ka nga xamante ni saa daal mbokk yi moom moo di Mohamed Al Amin Diop, moom itam daal nag mbokk yi itam daal nag doon sekk ak ka nga xamante ni moom moo di As Jonn ak Assane Sy. Assane Sy moom mais itam saa daal li nga xam ne rek moo daal nag ab doomu kilifa diine bu mag a mag la bu nga xamante ni mu ngi fii ci diwaanu Sénégal. Mbokk yi daal jamono bii nag may wax ak yéen daal ñu ngi ci 100 arrestation yoo xamante ni daal dossier wu Pape Cheikh Diallo ak ay ñoom daal nag mbokk yi daal nañ fay àgg. Ba tey rek daal ña nga xamante ni nag ñoom lañ jàppoon sa daal mbokk yi daal neen nag daan nañ placé en garde à vue di xaar rek mbokk yi ana ban dogal la attekat bi di jël ci ñoom. Ci diwaanu Warang nag mbokk yi ba tey rek askan wi itam nag ñoom ñu ngi ci ak njàkkare ak tiis daal gannaaw bi nga xamante ni nag gis nañu seen doom ji di wokkitur Mari Diouf nag daal di faatu. Ñuy dem nag daal di koy bàyyi nag ci ab bâtiment boo nga xamante ni daal nag mbokk yi sax mi ngi woon ci ay tool yu soriwul dara ca kër ga. Moom Mari Diouf nag yaayam yónnoon ko altine bi ñu weesu ci ab benn boutique daal nag moom boobee sax la noppee gis ka nga xamante ni moo di doomam. Xam ni nag itam daal nag mbokk yi doomam yàgg na fa mu nekkoon daal nag dem foofee ne boutique ba nga xamante ni fa la ko yónnoon nag mbokk yi daal gisul loon benn yoon ka nga xamante ni moo di doomam. Ba saa itam nag ni ñu ko itam nag yëgalee waa ko bi nag ñu leen dimbal ci recherche yi. Daanaka daal 16 heures ba 1 heure du matin ñu ngi ko doon wër noppalu nag yeew daal mbokk yi ci ay recherche yu nga xamante ni nag ñu ngi ko doon amal daal ci gox goxaat boobee daal laam itam ay nit yoo xamante ni nag mbokk yi sax ñu ngi doon wëñ rek di xool itam ngir dinañ gis xale boobee daal. Ci lañ fekk nag mu daal di faatu, ñu yeew ko nag daal di yegg si kaw waaye nag saa mbokk rek daal di koy rendi. Mu nekk daal nag jëf ñaaw joo xamante nag askan yëpp daal nañ koy nakarlu. Gendarmerie itam nag daal di ñëw ànd ak élément wu sapeur pompier sax ngir amal constat bi nag laata sax ñu yóbbu néewam foofee ne ca morgue bu l'hôpital bu Grand Mbour. Jamono bi nag amaguñ daal benn piste ci ñi nga xamante ne daal nag mbokk yi ñoom ñoo ko daal di faat. Waaye daal ak lu mënti am rek mbokk yi enquête baa ngi wéyandi ca boobee jamono sax nag askan wa nga xamante ni ñoo dëkkee ci gox goxaat boobu daal nag mbokk yi nag sàkku baax a baax ñu dimbal leen ci mbirum insécurité bi nga xamante ni daal fës na fa lool, rawatina sax nag guddi gi nga xamante ni nag ñoom yenn saay duñu gis benn yoon sax ay lamp yu nga xamante ni moo leen leeral ci seen gox goxaat yooyee, ba tax sax yenn saay nag ay samba boy ci la ñuy profité ngir def seen ay ñaawteef ci biir dëkk bi. Mbokk yi, defkatu ñaawteef yaa ngi ci biir réew mi foofee ne ci diwaanu Diourbel daal ñoo songu benn kër bu nga xamante ni daal soriwul benn yoon tribunal bu grande instance bu Diourbel. Gën gaa gàtt nag yóbbu nañ fa daal 6 million ci suñu ay koppar. Loolu xibaar yi daal di xamle.
Mu di itam daal nag kër gu nga xamante ne nag am na sax ku ngi naan Seyni Jonn, moom moo fay nag daal di itam nag nekkoon. Donte daal nag mbokk yi, ñoom sax dañoo yoroon nag la nga xamante ni moo di ay armée, ñëw nag menacé waa kër gi, joxoon nañ leen la nga xamante ni moom moo di xaalis boobee ne. Mu nekk daal nag ab gangu nga xamante ni jamono bii tere nañu nelaw askan wa nga xamante ni ñoo yeewoo foofee ne ci diwaanu Diourbel. Tax daal nag ñoom ñëpp li ñuy sàkku ren moo di insécurité bi nga xamante ni moo fës foofu, mbokk yi, ñu gën leen ko itam nag dimbali ba mu gën a ñoŋ bu baax a baax. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey seen xibaaru alxamis bi. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram fàcce ak seen fait divers du jour. Fii seen fait divers du jour tey ñaari pàcc la. Bu njëkk bi mu di li ma leen jeexalee léegi léegi, mu di fa nga xamante ni ay dañ fa amal ay cong, yóbbu fa xaalis bu bëree bëri. Ni mu demee ak la fa xew laa leen di bàyyi ngeen teewlu ña nga xamante ni ñoom ñoo fa nekkoon.
Seyni Jonn la, Diourbel, camp de garde, derrière tribunal bi. Mbir mi daal, tëdd naa daal di nelaw. Xam naa nag sama kaw terrasse lañ yéeg, ndax sama place sama biir kër la nekk. Dañoo yéeg sama kaw terrasse, dajji bunt bi, wàcc ci suuf, dem ubbi place bi, xël fe xool, gisuñu fa dara, gisuñu fa dara. Jaxase sama place, tuur samay diw, ndax cosmétique laay jaay ak ay dàll. Yebbi nañ sama dàll yi tasaare foofu, gisuñu fa dara. Ñu ëlbatiku ñëw ci biir kër gi naan ani Seyni. Dégg naa nag rumeur bi, ani Seyni, ani Seyni, na génne xaalis bi. Ñu nar a gaañ sama frère bi taxaw, ñi attaqué sama frère bi ba jàppante fa, nar koo gaañ. Waaw, après nag lañ mën a yuuxu, ma dégg xale yi naan sama papa, sama papa, kii naan, ñu naan ani yaayam. Ci laa toog nag risqué, ma ne naa génn ndax alal jarul yenn yi. Ma génne sama li ma jentoon, daal di leen ko jox. Waaw. Mi ngi toll environ de 6 millions 500 à 7 millions, moom laa gardé woon sama kër. Bari woon nañ, bari nañ wax dëgg Yàlla, ndax ba ma leen ko joxee moom am na trois yu dugg sama néeg, xaw ma quatre personnes. Ñu naan ani xaalis bi, dañ koo war a dóor. Ma ne ko déet, bu leen ma dóor, bu leen ma rey. Waaw, ndax damaa yor njaboot te dama ñaan Yàlla fekk sama njariñu njaboot. Xaalis maa ko mën a liggéey, mën koo am, waaye xaalis mënu maa am fenn. Nii man ñu ne ma déet sëñ, kenn du la laal, kenn du la kii, yóbbu xaalis bi dem. Ba ñu génnee, ma taxaw ci mbedd bi, gis ñu yor benn pick-up bu weex lañ yor. Waaw, bari nañ nag trop nag, jaar mbedd ma la di daw di dem. Yor nañ arme ndax tiire nañ ci koñ bi, tiire nañ, tiire nañ ci koñ bi, yor nañ ay jaase, ndax jaase bi nii laa ko téewee, nii laa ko téewee. Ma mën a jàppale rek, jàppale ma rek te Yàlla tax, ndax Seyni Jonn xamul dara, lekkuma dërëmu kenn, musta am. Teel a xëy, guddee wàcc, liggéey rek laa xam, sama liggéey bi rek laa am, aw ma lu dul moom.
Même ni mu demee daal, dañoo toog ay vers 3 heures du matin, ma jékki-jékki dégg oto bi gaare. Si la xool, gis ñaari gars yi taxaw. Après si la jékki-jékki sama rakk bi taal lampe bi, man na ngay laaj na ko loola la, ñu ne ma ay sàcc. Si laa jóg di xool bunt bi, mënuñu ko ubbi nag. Si laa yéeg si kaw terrasse bi, fekk gars yi di pincer benn bunt boobu. Bi mu paree si la kenn ki dugg wàcc ubbil ñeneen ñi, mais plus de quatre personnes ñoo nekkoon ci biir kër gi. Si la pare am condescendance bu wàccaat ci kaw, plus de six personnes ñoo duggoon ci biir place bi. Bi duggee ci biir place, man nag lañ téye, ndax moom gisuñu woon sama mag bi, xaalis lañ doon wër. Bi may laaj xaalis bi, ma ne leen man yoruma xaalis. Ñu ne ñu waxoo leen dëgg, xaalis baa ngi fi. Kan moo yor xaalis bi? Génne leen coffre-fort bi. Si la ma waa ji jël jaas yi dóor ma baara benn bi, sama baaraam bi dagg, beneen bi jaar fii ak yin ma dóor fii si tànk. Si laa pare nag, ma xam ne nag lii jëmul kër daal. Ma gis paa bi tamit ni ñu koy néewalee doole, te xam nga mag la. Si laa ne ko léegi garaawul, joxel, bàyyi ma woo seeni. Si laa dugg ci néeg bi woo seeni, seeni ubbi porte bi daal di génn. Waa ji jàpp seeni na ko indi xaalis, seeni di siisoo, ma ne ko jox leen, ndax li alalu àdduna jaru ko. Après si la seeni génn saak bi jox leen ñu dem, waaw.
Waaw, Abdou Khadre Cissé, directeur LGF sécurité Diourbel.
Mu mel ni
Waaw, mais ñun dañoo woo presque 3h50 nañu am na cambriolage bi ne ci koñ bi. Bon, bi ñu woowee police nag jotuñu leen, mën a woo sama gars yi ne ñu leen intervenir avant police di ñëw. Mais ñun bu ñuy intervenir, bu ñu ñëwee fekk nañ leen ñoom ñu gaare 4x4 bu weex. Mais sama élément dañoo yaakaar c'est la police, dañoo ñëw bu ci ñoom, bi ñu leen rombee après 100 mètres rek ñu dóor bal. Ñun lañ njëkk a tiré bal. Waaw, dañoo dóor bal ci moto bi ñu yor. Bon, gersu seen ma man tey ma taxaw arrière, ñu dóor ma bal, dóor bal ci kaw, door a départ dem. Voilà, après nag à la fin la police ñëw def intervention. Vraiment def nañ fi liggéey bu rafet. Ñëw nañ fii, ñu topp leen, mais mënuñu leen a gis. Non si, fekk nañ leen ci kër gi, fekk nañ leen ci kër gi, parce que bi sama booy ñëwee seen biir lañ jaar, ñu écarté wu. Bi ñu écarté woo, booy dem après 100 mètres ñu dóor leen bal ci moto yi. Man bi ñu tourné fekk ñun dañoo def ñaari check point, booy dañoo avancé, man ma jël arrière, man arrière, ñu geesu seen ma dóor bal, ci lañ dawee. Yéeg leen ñu dem, yéeg départ. Bi ñu dem nag ñu dóor consommation ci kaw tel door di dem.
Muy lu doy waar.
Waaw, muy lu doy waar quoi. Vraiment daal ñaan Yàlla rek sécurité bi moom vraiment ñu gën ko renforcer. Et puis tamit man dafa am benn message bu may jàllale au niveau de ministère de l'Intérieur. Ñun ay agence lañ yor sécurité, suñu autorisation port d'arme dañ koy déposer ay at ñu ñuy dawloo, te ñu ngi tous les documents jox leen leen, da nga fay dem ñu naan commission amul, lii amul, lii amul, li ñu tardel. Te vraiment ñun tamit liggéey bi ñuy liggéey dafa am risque.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu, ñu ñoo ko déggandoo. Ak lu mënti am daal nag, na kilifa yi jug taxaw jàppale askan wi, ndax yenn saa daal ab groupe boo xamante ni kenn du xam fu ñuy jógee, jékki-jékki rek mab ko ñëw attaqué wu.
Yóbbu alalu askan wi gaañ ci ñenn ñi. Loolu nag mi bëgg ëpp, mbokk yi. Waaye daal am nañ yaakaar ni yoon dina def liggéeyam ba jàpp ña nga xamante ni ñoo ko def. Xam naa nag suñ ñaareelu pàcc itam nag, mbokk yi, ñëwaat ak yéen ci beneen fait divers. Nag mbokk yi, ñu dem ci diwaanu Warang. Warang nag, mbokk yi, nekk ab dëkk bu nga xamante ni mi ngi ci diwaanu Mbuur. Foofu daal benn xale bu jigéen bu nga xamante ni li xibaar yi xamle moo di mi ngi wekki turu Marie Diouf, toll ci 13 at. Moom dañ ko faat yegg ci kawam, waaye daal ni nga ko faatee moo di dañ koo rendi. Mu ngi sukkandiku ci xibaar yi. Abandonné ko nag, mbokk yi, ci benn bâtiment boo xamante ni ab toolu mango moom moo ko daal di wër. Li lépp doore nag, mbokk yi, bu ñu ñëwaatee un peu rek ci yaatal ak faram-fàcce ci li xibaar yi xamle moo di moom Marie Diouf jàngi ba wàcc, waajuram bu jigéen yónni ko waxtu yi 16 heures, maanaam 4 heures ci ngoon, ca boutique ba, am lu mu ko waroon jëndal foofee ne ca boutique ba, comme ni mu koy defee tout le temps rek bu la sa waajur yónnee nga dem. Waajuram yónni ko ca boutique ba mu dem, moom Marie Diouf, waaye daal yàgg fa lool. Xëy na yaayam jàpp ni mën na gis xaritam ci yoon bi, waxtaan ak moom, wala sax am ñu mu taxawal, ba tax yaayam toog commencé inquiété wu, génn xool mbedd mi ne selew. Mu ne kat man sama doom ji maa ngi ko yónni woon foofee ne ca nga xamante ni moom moo di ca boutique ba, kon naa dem ca boutique ba xool ba xam loolee ne dina am. Waaye daal mbokk yi, ak lu mënti am, mu ñëw ca boutique ba, moom yaayu xale bi, nuyoog borom boutique bi ne ko: "Ah, ana sama doom Marie? Ndax nag man maa ko fi yónni woon." Mu ne ko: "Yow sa doom yàggu fi, bi mu fi ñëwee daal dem na, gisuma ko." Ci li xibaar yi xamle, waajuram commencé jaaxle di yuuxu, koñ bi am ñu commencé dégg coow li génn: "Lan la? Sama doom dama ko yónni woon ci boutique bi, kenn gisu ko." Ñu naan: "Est-ce que xool nga ko ci kër yi nga xamante ni ñoo ko wër?" Ndax xam nga yenn saay, mbokk yi, mu am ay bërëb yoo xamante ni xale yi dañ fay fréquenté. Yenn saay mën na nekk seen xarit yu ñu bokkal koñ, wala sax yenn saay dajeeg seen xarit, ñu itam taxaw ak ñoom di waxtaan ba dëgg ba nekk ci yeneen comme xale bu nekk. Mais nag mbokk yi, malheureusement yaay ji yaakaaroon ni que loolu moo am, mais loolu amul. Finalement mbokk yi, bi ñu wëree ba sonn gisuñu ko, moom mi nga xamante ni moom moo di xale bu njàkkare commencé am, ñu jàpp ni daal xëy na kon moom la ko tey fa mu nekk daal nekkatul jàmm. Le lendemain, xibaar nee na waxtu 11 heures daal ci lañu découvrir néewam ci benn bâtiment boo xamante ni, mbokk yi, ci constat yi njëkk a am ni nga ko fekkee doy na waar lool. Nee nañ moom xale bii di Marie Diouf dañ koo rendi, ndax xibaar yi nee na: selon les premiers constats, son corps présente des traces d'égorgement. Selon nos confrères de l'Observateur, la fillette aurait été sauvagement violée puis jetée dans un trou après avoir été tuée. Maanaam daal da ngay xam ni kon moom mii ka ko def jëf ju ñaaw ji daf koo rendi, waaye tamit daal di yegg ci kawam. Waaye tamit nag mbokk yi, mu am ci benn kàmb boo xamante ni fa la dugal soxna si ñu naan Marie Diouf, tollu ci 13 at. Mbokk yi, bi loolu amee, bi ñu découvrir la nga xamante ni moom moo di kooram nag, ci lañ daal di woo élément wu sapeur pompier, waaye tamit ànd ak ñii di élément wu gendarmerie nga xamante ni ñoom itam ñu ngi def ay taxawaay yu am solo ci mbir mi. Léegi nag mbokk yi, li doy waar moo di bi nga xamante ni seetlu nañu mbir yooyu yëpp nag, li jaaxal ñëpp moo di kan moo ko war a dugal foofu. Donte nag quartier boobu nekk na quartier boo xamante ni dafa daal di itam nag wéet loolu, ndax dem beeg dikk bi demeewul noonu. Nekk na quartier itam nag boo xamante ni bëreegul noonu itam nag ay nit, tax daal yenn saay ay def ko du ñaawteef mën nañ fa ñëw noonu def li ñuy def, dem seen yoon, kenn du yëg. Mais problème bi nag moo di kan moo war a def lii Marie Diouf. Bi nga xamante ni nag amoon nañ constat yi ba pare, gendarmerie ñëw, sapeur-pompier ñëw, ñu jël ab néewam yóbbu ko fële nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di ca l'hôpital bu Thierno Mansour Barro bu Mbuur, ngir amal ab l'enquête bu yaatu ngir xool, mbokk yi, ci ban anam lañ ko daal di fàttee. Am na ki nag sax kenn koo xamante ni, mbokk yi, àdduna ci dama leen di bàyyi tuuti rek ngeen déglu ay kàddu seedeem ci ni mbir mi demee.
Ci yonent boobu dem na si bitik Abdou Karim. Abdou Karim jaay na ko war nga suukar ak këriñ ba mu ëlbatiku ba ñëw si dig digal bii dañ ko fi kidnappé yóbbu ko. Démb mu fanaan, xamuñ si dara ba si suba gi Ñu xëyaat di wëri sama mag bi ak sama beneen mag bu jigéen fari mbaling lay sëy, si lañ aw ak yaayu njuga, si lañ aw ñëw fii si bâtiment bi, si lañ ko gis, mais xamul woon na moom la.
Koñ bi nu dimbalu nu, lëndëm na, wéet na, li fi am doy na waar lool. Guddeeg bëccëg kenn ñemewul génn bàyyi sa doom. Léegi bu guddi, waxuma la bëccëg, guddi kenn ñemewul a bàyyi sa doom muy taxawaalu ndax insécurité bi. Amuñu ay làmp. Waxoon na ni dañuy defaral ay làmp, defaral nu ay làmp.
Mu nekk ay kàddu seede yu nga xamante ni mbokk yi, ñenn ci ñu dëkk ci gox boobu ñoo ko wax, donte rek nee nañu mbir mi maanaam guddi gi du am lumière, du am dara, mais bu dee bëccëg nag mbokk yi, ndax bëccëg moom yaakaar naa soxlaalu làmp. Certes nag li ñuy jooy moo di yenn saay mën na nekk ay samba boy yu nga xamante ni dañuy dugg ci koñ bi def lu leen neex, mais ak lu mënti am daal tey jii par rapport ak situation bii nii, mën nañu wax ni du guddi mais bëccëg la. Anakat moo war a mën a dugg ci biir dëkk bi, seen xale bu jigéen bii di Marie Diouf, jël ko yóbbu ko ci taax ma wala ca tool ya, dugal ko ci bâtiment, yegg ci kawam, rendi ko? Ban intérêt la ko amal? Ndax dafa am règlement de compte bu am moom ak mbokk yi? Ndax soxor dongu la? Ndax itam nag def lu ñaaw dongu la mbokk yi? Loolu tamit maanaam point d'interrogation la, ndax nit nag am na fu muy toll yenn saay bu defee dara ren mbokk yi, am na loo xam te nag moo làmb ci ginnaaw. Gendarmerie nag nekk ñu ñoo xam te nag mbokk yi seen liggéey macha Allah, ndax ñoom bu ñu waree ibbi ab l'enquête def ko, dañ koy def ba mat sëkk, def ko avec professionnalisme, topp ay piste ngir xool mbokk yi ba xam piste bi bu ñu fi jaaree dinañ gis ki nga xamante ni moo faat xale bu jigéen bii di Marie Diouf. Ci wet gi itam nag Marie Diouf nekkoon élève en classe de C2. Bi mu amee itam nag gis nañu kuréel ña nga xamante ni ñoo ŋànk fa muy jàngee, bind nañu ab communiqué yëgal faatu xale bu jigéen bii nga xamante ni moom moo di Marie Diouf ci anam bu doy waar. Moo dañ koo faat naturellement, moo ndax ko ko def dafa am lu nekk ci ginnaawam, mbirum boxaaba ak yooyu, wala ko ko def mbokk yi ay def ko du ñaawteef la rek yu dugg ci biir dëkk def lu leen neex. Loolu lépp yaakaar nañ ni mbokk yi dina dem ba nekk loo xamante ni amaana dinañ ci gis yeneen ci ay itam nag information yu bees. Waaye daal xibaar gi moo di mbokk yi, foofee ne ci diwaanu Warang, xale bu jigéen bii nga xamante ni moo di Marie Diouf di élève en classe de C2, nee nañu mu ngi toll ci 13 at, faatu na anam bu doy waar. Yaayam yónni ko boutique, jékki-jékki sentir ni doomam ñëwagul ba léegi, gisu ko. Ñu wëri ko mbokk yi, gisuñu ko, ba finalement le lendemain altine la ko yaayam yónni woon waxtu yi 16 heures, waaye talaata mbokk yi waxtu yi 11 heures la ñu gis ka nga xamante ni moom moo di Marie Diouf faatu. Ñu rendi ko nee nañu, waaye ñu yegg ci kawam, waaye tamit nag mbokk yi jël ko dugal ko ci ab kàmb. Loolu lépp nag nekk loo xamante ni moo daal di xew ba élément gendarmerie ñëwee def nañ seen constat. Néewu Marie yóbbu nañ ko ca morgue bu l'hôpital bu Mbuur, ibbi ci ab l'enquête xool ban anam lañ ko daal di faate, ngir mbokk yi ëllëg ci biir ñu mën a situer la nga xamante ni moo di piste yi. Li ñu naan nag sàcc tama yomb na, waaye nag foo ko tëggee moom moo jafe. Ndax ki def li dina rëcc? Yaakaaruma ko, ndax xarañ keef bi nga xamante ni mbokk yi suñ takk der yi xarañ, maanaam xarañ nañ ko ci ay l'enquête. Fépp rek foo nga xamante ni war nañ fa mën a jaar, am nañ yaakaar dinañ fa jaar mbokk yi ngir jàpp ki def jëf ju ñaaw ji nii, yamale fi ay fanu xale bu jigéen bii nga xamante ni avenir la woon. Amaana sax ëllëg ci biir mënoon na bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk réew mi. Mbokk yi, lii moo xew ci Warang, waaye rek daanele ko ak doléance yi nga xamante ni askan wa tiis nañu ko, mu di ñàkkum sécurité bi fa am. Bëccëg ndar kàmb sax dëkk ba day wét, te yenn saay ay nit yu fa dëkkul sax dëkk dugg fa def fa ay mbir yu doy waar. Mu am ci tamit ay yoon yoo xamante ni mbokk yi ay yoon yu wéet la yu benn nit dong ñemewul jaar moom dong. Lii lépp mbokk yi moo nekk doléance ña nga xamante ni ñoo dëkk ca Warang gannaaw faatu seen doom joojee. Ñu ngi xaarandi ëllëg ci biir ay mbir daal di bees ci mbir mi, ñun itam ñu ñëw fi yeggee leen ko, andil leen ci ay leeral, gën leen a xuusandil ca la nga xamante ni mbokk yi moom moo di situation bii nii. Jaal bu baax a baax yaay Marie Diouf, yaayam bi nga xamante ni jamono bi sëngéem na loolu, am na ñàkkare.
Ndax yónni sa doom ñëwaatul, dara gënu ko metti mbokk yi. Na Yàlla def juboo ci réew mi, macha Allah. Mbokk yi, foo ay nekk daal, xam leen ni que nuyu nañ leen bu baax a baax, ziar leen, nuyu yaay émission bi Adja Soukay Diouf di suñu yaay bopp, di ko nuyu bu baax a baax, di ko bégg, ñaanal ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm, aar ko, macha Allah. Nuyu tamit bu baax a baax Alaaj Maour Mbaye, di ko ziar bu wér moom itam nag. Adja Nokay nag moom xam naa ne temps yi nag dafa réer, waaye Yàlla baax na, boo ko gis na ma ko wax. Waaw, moom Adja Nokay Mbaye xam naa ne dafa réer temps yi, maa ngi koy ziar bu wér moom itam. Noonu itam nag laay nuyu bu baax a baax suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia, di xalifa bu Thierno Abou Dia bu Thiès, ñu ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi nga xam ne nag mbokk yi moom mooy suñu ambassadeur ca Brésil ak diaspora bi yëpp, macha Allah, di def ay waxtaan yu am solo ci groupe diaspora yi. Oustaz Medoune Diop, maa ngi lay ziar, nuyu waa Brésil, France, Espagne, Italie, waa Belgique, waa Jidda, waa Maroc, waa Turquie, waa fële waay Chine, ñoom itam nag ndeysaan yenn saa nga jot seeni ay message. Kon macha Allah daal mbokk yi, foo waay nekk rek ziar nañ bu baax a baax. Ala Cheikh Thiam di sama nijaay bopp, nga xam ne moom itam nag mbokk yi suñu nijaay bopp la bokk, ndax ñoo xam te ne ndeysaan saa su nekk di la orienté, di la jox ay conseil, ñooñu mënoo leen fay. Alaaj Ibrahima Gueye bëgg fàllu moom itam di kenn ci man, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Waaye itam nag ziar bu wér, macha Allah. Ali Thiam moom itam di sama xarit bopp, maa ngi koy ziar bu wér. Adja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des Jaam Tukulóor de la diaspora, moom itam nag di ko nuyu bu baax a baax, bégg ko, macha Allah, di ko ziar bu wér, di ko wax nag nam nañ ko lool. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, soxna Maam Jaara Njoon di sama jaam, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax. Jaata Clarisse, maa ngi lay ziar. Ñoom Adja Dior Fall Ndiaye, yéen ñëpp maa ngi leen ziar, macha Allah. Kevin Massé, depuis Paris, yooyu itam nag maa ngi lay ziar bu wér, ak tamit sama yaay boobu Adja Aminata Diop, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, moom itam depuis Paris maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu itam bu baax a baax Yéeli Fall di sama waay bopp, moom itam nag ñu ngi gis ay commentaire am. Mansour Ndion Ndion Kaana, yow itam ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, macha Allah. Waaye nag Xaaj Moussa Dia ca Kidira, maa ngi lay ziar yow itam nag bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Alaaj Dia Barcelona itam nag di sama waay bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax. Waaye itam nag noonu laay nuyu bu baax a baax nag itam soxna Awa Huna Chiru, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Maam Jaara Seck, yow itam maa ngi lay ziar depuis, macha Allah, maam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye itam nag yaat ma, waaw, yaat ma Seck itam nag maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Nuyu tamit nag bu baax a baax Abdou Aziz Diouf, maa ngi lay ziar yow itam. Babacar 26 52, ziar naa la, jërëjëf, amin. Papa bi yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Sadio 88 maa ngi lay ziar. Moussa Fall 67 89, Amadou Nia Thiam di sama cousin bu ñàkk njëriñ boobu di Amadou Thiam, maa ngi koy ziar bu wér. Papa bi Ami Dieye, soxna Aminata Dieye borom Maroc, maa ngi lay ziar. Cheikh Dia, waaw, maa ngi lay ziar itam bu baax a baax, macha Allah. Ousmane Dramé, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Fatou Camara, yow itam nag maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah, merci beaucoup. Soxna Dior Fall Ndiaye itam nag maa ngi ko nuyu bu baax a baax. Diop Medoune, waaw, Oustaz Medoune Diop moom itam nuyu nañ ko bu baax a baax. Waaye daal mbokk yi ak rek képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel bis bu nekk rek, xamal daal ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, am ci yow mbégte, am ci yow kontante, xamal daal ñu ngi lay jox suñu loxoy xol, macha Allah. Mbokk yi, kon daal mu ngoog, ngeen di am jàmm, mbokk yi ñuy am jàmm ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.